Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dellu siwaat sunu jotaayu fukkeel ak ñaar, sunu bindu al muslimu saxiir. Démb ñi ngi jàngoon as-salaatu. Kon jàngoon nañu ne bis bi am na juróomi julli: jullik suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, muy juróom. Loolu mooy li ñu jàngoon. Léegi nag mu daal di ñëw nag tey ci solaatu subuxi, muy jullik suba. Jullik suba ndax moom la njëkkoon a wax, moom la njëkkoon a wax. Donte nee nañu julli gi ñu njëkk a julli ci lislaam mooy jullik tisbaar, waaye jullik suba la njëkkoon a lim. Moo tax mu bëgg a ñëw ne julli suba naka lañ koy jullee, naka lañ koy jullee, nooy def, nuñ koy pratiquer. Moo tax julli bu ndaw bi tey daf ñuy jàngal jullik suba. Moo tax mu ne solaatu subuxi, jullik suba. Atawaddau, damay jàpp. Wa aqifu, ma taxaw, mutawajjihan lil xiblati, daal di jublu xibla. Li may njëkk a def mooy jàpp. Waaw, jàpp jàngale woon nañ ko. Su ma jàppoo ba noppi ma daal di taxaw. Su ma taxawee ndax damay jublu soowu? Déedéet, damay jublu xibla. Nii xibla mooy jéem a dàkk fa kaaba ga nekk, donte mënu ko gis. Mutawajjihan lil xiblati, daal di jublu xibla. Nga teg ca lan? Nee na wa arfa'u yadayya, ma daal di yëkkati sama ñaari loxo, xazwa mankibayya, ba mu tolloog sama ñaari mbagg. Bi yëkkati sama ñaari loxo ba mu tolloog sama ñaari mbagg. Bu la neexee nga ne ba mu tolloog sa ñaari nopp, tey baax na. Wa aqulu, ma daal di wax ne allahu akbar. Ma daal di wax allahu akbar. Allahu akbar mooy yàlla daal moo màgg, yàlla daal moo màgg. Dégg nga, kon noonu la tàmbalee. Damay jàpp taxaw, kon du toog, doo toog, da ngay taxaw. Da ngay jublu xibla, kon doo jublu sowu, doo jublu saalum, xibla ngay jublu. Daal di yëkkati ay loxoom ba mu toll ak ay mbaggam wala ay noppam, daal di ne allahu akbar. Lu tax waxut yéene? Mooy yéene moom bi nga taxawee rek te bëgg a julli tisbaar wala nangam rek, loolu mooy yéene ci. Yéene ci xol lay nekk, du lu ñuy wax. Kon waa ji bi mu jàppoo ñëw taxaw bëgg a julli tisbaar, nga xam ne xolam li ci nekk mooy lii muy def daa bëgg a julli tisbaar, bu teewloo lool ci xolam rek ne allahu akbar rek, loolu yéene ja dugg na. Boo yéene nag, bu dee da ngay julli tisbaar, sa xel mi na nga ci teewlu tisbaar. Bu dee takkusaan, waaye doo wax ne maa ngi fas yéene julli rek, déedéet, wala fas yéene jaamu yàlla, déedéet. Da ngay def sa xel mi ne maa ngi fas yéene julli tisbaar wala takkusaan wala nangam, mi ngi noonu. Kon loolu la waxagun. Wa aqulu allahu akbar, ma daat ne allahu akbar. Loolu mooy kàbbaru armal, mooy kàbbar bi ngay tàmbalee julli gi, mooy kàbbaru armal. Lu ca tegu mu ne aqra'ul fatihata, ma daa di jàng fatiha, ma daa di jàng fatiha. Waaw, alhamdu lillahi rabbil alamin. Bu la neexee nag nga tàmbalee bismillahi rahmani rahim, bu la neexee nga tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, te loolu mooy mazhabu imam Malik. Waaw, kon bu dee ci téere bi ni muy jàngalee, booy jàng fatiha da ngay tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin. Boo gisee nag kuy tàmbalee bismillahi rahmani rahim, bu ko wax dara, ba tey baax na. Kon mu daal di jàng fatiha. Fatiha nag boo koy jàng da nga koy jàng njàng mu wér. Bu lu ñëw rek alhamdulillahi rabbil alamin nag, déedéet, loolu baaxul, kenn du jànge noonu, dañ koy tere. Waaw, araf fu nekk da nga koy tudd. Alhamdu lillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmiddin. Am nañu jàng maliki ci yeneen riwaaya. Iyaaka, bu la iyaaka, iyaaka, ndax yaa gi dafa sidda. Iyaaka ngay jàng, iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim Gayril maghdubi alayhim wala dallin. Li mooy fatiha. Waaye bu ñëw rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, déedéet, loolu kenn du jànge noonu. Alxuraan dañ koy jàng-jàng mu wér. Kon aqra'ul fatiha, ma daal di jàng fatiha, wa suuratan qasiratan, ak wenn saar wu gàtt. Waa, jàng saar wu gàtt, inna a'taynaakal nangam nangam, saar wu gàtt nag, sabi ismaak yëpp dañ koy jàppe saar wu gàtt bu diggu doomu rek, isa samsoog yëpp baax na. Waaw, niwuñ faaw day gàtt lool lool lool. Li mu wax ne ma jàng saar wu gàtt, bu la neexee mën ngaa bañ a jàng aw saar, wala nga waaye nga jàng ay aaya ci alxuraan. Léegi bi nga jàngee faatiha ba ne wala dallin, bu la neexee mën ngaa jàng ayatul kursi yu ci misaal, wala nga jàng laqad jaakum, wala nga jàng amana rasulu, wala nga jàng law anzalna hadha alquran, nga ko jàng. Nga jàng ba ne wala dallin, nga ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha, tàmbalee tari ay aaya, maanaam loo tari ci alxuraan daal ay aaya baax na, nekkul aw saar dong. Kon aqra'ul fatihata, ma jàng fatiha, wa suuratan qasiratan, ak saar wu gàtt. Soo noppee looy def? Mu ne ukabbiru wa arka'u, damay kabbar daal di rukkoo, maanaam damay wax allahu akbar daal di dem sëgg dem rukkoo. Rukkoo mooy gis nga photo bi ni mu def nii, dafa sëgg jàpp ci ay óomam. Ukabbiru wa arka'u, damay kabbar daal di rukkoo, dama naan allahu akbar, allahu akbar ak rukkoo bi ñooy ànd. Doo taxaw fi nga taxaw daal ne allahu akbar doo ko dem rukkoo. Doo rukkoo ba jàpp sa óom ba noppi nag doo ko wax allahu akbar, déedéet. Kon booy départ rek, booy yooru ngay wax allahu akbar, waaye da ngay sëgg nii allahu akbar daal di jàpp, fekk jàpp nga say óom, ñooy ànd. Wa aqul, ma wax subhaana rabbiyal azim salaasa maraati, ñetti yoon. Su ma rukkoo nag comme nii mu sëgg nii, day wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Am na ñu ci yokkoo bi hamdihi, bu la neexee bañ ko ci yokk, ñetti yoon ko koy wax. Subhaana rabbiyal azim lu muy firi mooy tudd naa selluk Yàlla mu màgg mi. Waaw, tudd naa selluk Yàlla mu màgg mi, mooy màggal naa Yàlla, maa ngi màggal Yàlla, maa ngi koy bàkk na subhaana rabbiyal azim. Kon jàng nañ bi mu taxawee ba bi mu rukkooxee. Incha allah boo liggéey ñu tàmbalee ci bi mu rukkooxee ba keroog la ca tegu insha allahu rabbi. Kon nee na salaatu subuxi, jullik suba. Atawaddau, damay jàpp. Wa aqifu, ma taxaw, mutawajjihan lil qiblati, daal di jublu xibla. Wa arfaxu yadayya, ma yëkkati saay loxo. Wa arfaxu yadayya, ma yëkkati saay loxo. Xazwa mankibayya, ba mu tolloog sama ñaari mbagg. Wa aqulu, ma ne allahu akbar, Yàlla daal moo màgg. Aqra'ul fatihata, ma jàng fatiha, wa suuratan qasiratan, ak saaru gàtt. Ukabbiru wa arka'u, ma kabbar daa di rukkoo. Wa aqulu, ma wax subhaana rabbil azim, tudd naa selluk Yàlla mu màgg mi. Salaasa marratin, ñetti yoon nga koy wax. Salaasa marratin ngi doo ko wax, dalay xamal ne ñetti yoon nga koy wax rek, waaye bul wax ne subhaana rabbil azim salaasa marratin, déedéet. Da naan subhaana rabbil azim, waxaar ko ba muy ñetti yoon. Loolu la salaasa marratin tekki, kon bokku ci.